Maaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci seen chaîne Xeweul gi TV, la chaîne leader. Amaan nañ mbégte, kontaante di jàkkaarloog yéen saa suñu demee ci benn événement bu am solo boo xam ne dëkk bi yëpp la yitteel. Bii nag muy événement wu diine, di événement wu jàmm ak mbégte, mu di préparation ñaari rakk yi nga xam ne ñu ngi koy célébrer at bu jot ci Sénégal yëpp, ci àdduna wërngal këpp yëpp, rawatina fii ci Nioro. Ñaari rakk yooyu ñu war ko célébrer le 5 septembre, di mandargaal julli bi nga xam ne Serigne Touba julli woon na ko fële ca bureau gouverneur sa Ndar. Ñaari rakk yooyu nag dañ koy organiser fii ci Nioro, ànd ceeg waa Safinatul Aman Touba Nioro. Donc moo tax tey ñu dalal fi ñaari kilifa, ñaari kàngam ci wàll wu ci nekk. Waaye nag solo bés bi nga xam ne moom la ñu jëgmal mooy que ne fii ci Nioro dañ fee def lu ama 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 solo, mooy dañoo jël bés boobu noonu tuddee ko kii di Almaami Maba Jaxu Ba. Buñ ne Almaami Maba Jaxu Ba nag, ñëpp seen xel dina dem ci jihaad bi nga xam ne sumb na ko ci yoonu lislaam, Yàlla may ko ci ndam ba tey ñu am li ñu am fii ci Sénégal, ba mën fee célébrer màggal Touba, mën fee célébrer gàmmu Tiwaawan, mën fee célébrer ñaari ràkk ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Duñ wet ci waxtaan bi, ñu ngi ko séq ak Ndiogou Ba, nekk historien waaye bokk tamit ci sëtu Maba Jaxu Ba yi. Waaye it dinañ ci am ki nga xam ne moom moo di Babacar Mbow, nekk vice président Safinatu Al Aman, waaye tamit nekk ki nga xam ne moom lañ dénk wàllu aada ak wàllu diine ci Safinatul Aman. Donc xam naa ne balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ leen di bàyyi ñoom ñu présenté wu. Ndiogou, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, sëñ Lamine, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Auditrice, auditeur, non, téléspectatrice, téléspectateur Xeweul gi TV, ñu ngi leen gërëm, leen sant, sant Yàlla, di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm suñu xalif général El Hadj Babacar Ndiogou Ba ak porte parole ba Mamour Ndiogou ak l'imam ratib de Nioro, Elimane Tassi Mamour Ba, ak Abdoulaye Abdou Wahab Ba mi nga xam ne mooy daanaka le président de la commission des affaires religieuses fii ci Nioro. Di sant aussi sëñ Bass Porokhane ñi nga xam ne koo xam ne lépp lu laal kër Maba Jaxu rek da ci dugal loxoom, jeex, du alalam, du tànkam, lépp da ko ci boole, ndax xam na lu tax, ndax tey ci Alburi la bokk, waa Jolof, te waajuru Tafsir Maba Jaxu tam Jolof la dëkk, bokk ci famille Buurba Jolof, ñu may ko fa soxna di Mati Njaay. Donc kooku tey dañ koy gërëm, di ko sant, sëñ Bass, di ko nuyu bu baax, di nuyu murid département, murid Sénégal yëpp, dañ ñaan Yàlla yàgg fi te wér. Jërë ngeen jëf.
Allahuma amin. Jërëjëf. Joxal ma sëñ Babacar micro bi, moom it mu nuyoog téléspectateurs yi. Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Mouhamadou Amine, ñu ngi lay fay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mouhamadou Amine, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bésub tey bi ni am mbégte ci teew ci kër gi, ci ëtt bi di ëttub Maam Maba Jaxu Ba, waaye ngir fàttali cosaan ñi ko fàtte woon, wala boog yeesalaat mémoire yi nga xamoon, ñi ko xamoon itam, muy démb di Almaami Maba Jaxu ak sunu maam Maam Mor Anta Sali ñi àndoon ñëw fii. Loolee mooy sabab tey ñu indi émission bi, def ko ci ëtt bi, ndax jumaa jaa ngi ni sunu gannaaw.
Effectivement.
Tata jaa ngi ni sunu wet. Kon démb la ñuy fàttali. Ngir bañ a guddal, da leen wax ne ni nga ko waxee rek, man maay Babacar Mbow, di premier vice président wu Safinatul Amaan. Li nga wax it noonu la. Ñu joxaale ma aada bi ak cosaan ak diine ji. Ci biir loolu nag ñu koy sante kuréel gi lépp, waaye ci njiitul ni ko sëñ bi waxee, sëñ Bassirou Mbacké Porokhane mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba tey, waaye ci ndigalul way juróom di Cheikh Mamadou Mountakha. Di sant it waa kër gi itam, ndax njoogu mi kenn ci ñun. Du tey, yàgg na, danoo bokk baay, waaye bokk lu baree bare, noo bokk li doon jàngandoo yëpp ci loolu. Di sant kon waa famille Maba Jaxu Ba bi yëpp, Bu ñu demee ba ci kanam sax dana gën a yaatu.
Ñu gën a yaatu.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Nga téyel ma micro bi, dinaa ñëwaat si yow léegi. Ci loolu rek dañuy sant di gërëm waa daayira Safiatul Amaan bi yëpp, rawatina sunu xarit, sunu mbokk di Mohamed Ndiaye, ndax lii yëpp moom moo ko yombal bañ mën a bénéficier wu tey si kàddu yi nga xam ne moom lañ nar a dégg. Sëñ Babacar, suñu bëggee xam lan mooy màndargaal ñaari ràkk, julli ñaari ràkk yi ci biir yoonu murit, lan nga ñuy wax?
Waaw, buñ la bëgg a dugal ci fànn googu, lan ci wax mooy léegi rek nee naa la dañuy jéem a nettali histoire, ndax ñun ñëpp bokk nañ xam ne ku tedd ki di Cheikhul Khadim, bi mu jógee jëm ci Yàlla, jog-jog boobu ak ñi fi teewoon, xëy na mu njoogu dina ci ñëw, muy tubaab bi fi nekkoon jàpp ne sëriñ bi daa ñëw ngir jëm ci alalam, muy àdduna. Loolu agissement yooyu moom la jàppoon ne sëriñ bi ci loolu la nekk, ba tax na mu woo ko ay yooni yoon ngir gëstu ko, lëjmbal ko. Waaye woo yoon yi mu ko woo yëpp, ku tedd ki jotul dem ngir lan? Amul ndigalal boromam, ndax moom du tëgg tànk, du dëgg tànkam fenn te amul ndigalu boromam. Waaye bi ndigal li ñëwee nag, ca la jóg wuyu ji ko. Ngir tënk rek bañ mu yàgg, ci la jóg wuyu ji ko. Bi mu ko wuyu jee, bi mu koy wuyu ji nag, foofu mën nañ fa def taxaw lu tuuti, ndax ku tedd ki bi muy dem di wuyu ji, laata muy wuyu ji dafa yónni Maam Cerno ne ko: "Demal ma Ndar, laaj ma ñooñu lu ñu may wooyee." Maam Cerno dem Ndar. Bi mu demee wax ak ñoom lam leen wax, ca lañ xamee ne kat kii de sëriñ bee ko yónni, ndax wax ju fasaaja ju fullawu ja. Maam Cerno bi mu noppee di wëññee ko di ñibbisi, bi muy ñibbisi ci yoon wi la sama borom dogal mu mel ni ku xaw a réer. Yàlla dogal mu am ku mu dajel, ka mu dajel di Maam Abdoulo. Bi mu dajeeg moom, Maam Abdoulo ci boppam jot ko booleeg benn pël mu koy wan yoon wi. Waaye ci biir loolu nag sax dem na ba réer am na fa, xamatul fu mu jëm. Ci loolu la bàyyi fas wi, fas wi di dox, di dox, di dox, di dem, mu seen ab jëneer, mu ba topp jëneer ba rek, ndeke de jëneer bi Mbàkke Bari la, ndax dañoo tënk rek. Ndax comme taw bi muy kii ak yooyu mën naa ñëw jamono ju nekk, moo tax ñu def ko noonu. Waaye konoon fa mu commencé la ñuy commencé ak yow ba egg si fii. Waaye bi mu toppee lumière bi ba yegg si Mbàkke Bari, tombeeg juste tisbaar jot, astafurlah, suba jot na, julli suba, julli nañ ba génn. Ku tedd ki bi mu jullee ba génn la Maam Thierno yegg si. Maam Thierno na la wax, mu ne ko: "Thierno, bu ma yàggal, Thierno, bu ma yàggal, ba nga demee wetu Louga ca taxaw ci lu mel ni dett ndeer, xolandoom yi doon jaar sa digg ak nga taxawaloon de, maa ngi ko doon gis.
Macha Allah.
Thierno, toogal ma dem liggéey, ñëw ngeen añ." Ca la fa bu dem. Bi mu demee ci la jaar jeewal, jeewal la fa xew xew fa, mu fabu jëm Ndar. Bi mu demee ba Ndar nag, ba mu fa yeggee, bu ma juumul, dafay toll ca yeggu Ndar ba, bu ma juumul yegg na fa ay 10 août, waaye nee na fa ba 5 septembre. Ndax boo xoolee sëñ Moussa Ka mu ngi koy wax di ca gisaawu sàkkoor naan: "Xarajtu yow ma sabti saami naasar li xidmatil muxtaari fi sëri safar." Kon liggéeyal Rasulullah saasam moo ko joxoon, taxoon a jóg di liggéey. Mu ne taarix ba mooy 1313 at, lim bi lay wóor. Kon 1313 ci gàddaay gi la woon, tolloog 1895 ci atum miladiya di juddu Iisaa. Loolu sëriñ bi nag, bi mu demee ba 5 septembre, moo nekkoon conseil privé ba. 5 septembre googee, laata muy def dara da wax ak ñoom, ca la jóg Ndax moom musul tàbbi fu mu tàbbi fu mu dem te julli ñaari rakkaam. Bi mu jullee ñaari rakkaam nag ba noppi ne ana ki ma doon woo ci fare yi. Kon lii moo sabab julli ga. Ci biir loolu nag la tubaab bi xam ne jàpp ne kim doon wër kii la. Ndax tubaab bi dafa jàpp ne ñoom seen woote yi dañuy woote ngir àdduna. Te leen ñor Yàlla la. Léegi moom kuy seq ak moom àdduna dafay jàpp ne da nga koy Da nga koy war jamaale.
jamaale.
Ab jamaale la. Léegi nag loolu moo tax ba ca la sababoo sax exil bi. Génne ko réew mi yóbbu ko. Lii daal ci gàttal. Xëy na bu ñu demee ba ci kanam dina gën a yaatu. Nii la julli gi demee. Te julli gi itam ak naafila la. Ñaar rakk la fa defoon. Waaye fii ñun ma wax la ne bu ñuy julli tàkkusaan la ñuy julli. Tàkkusaan la ñuy julli. Loolu lépp nag yéene jamaale ca. Am na ku ma doon nettali di wax ne buñ ko daan def Ndar, bu ñu demee Yàlla dogal na ne gan fu mu dem day wàññi.
Waaw.
Kon sañees na comme tàkkusaan amul gannaaw gannaawam amul naafila.
Naafila, waaw.
Bu nu jullee tàkkusaan gi, loolu ñu dëxañ ca yéene ca naafila. Julli ñaar rakkay ñoom ñu ñi nga xam ne ñoo doon wàññi.
Leer na.
Loolee daal lañ am ci li ñuy wax ci gàttal.
Ba tey comme ni nga ko waxee ci sa biir wax, bi muy départ bi ko maam Thierno Birahim yegsee ba bugg koo xibaar li mu fa jëlee, dànkaafu na ko ci wax, wan ko ne ko li xew yëpp gis na ko, xam na ko, bàyyil ma dem liggéeyi ñëw ngeen añ. Ndax liggéey boobu noonu ak añ boobu noonu mu ko junjoon, naka lañ ko mën a misaalee tey ci yoonu murit?
Waaw, mën nañoo gis ne liggéey bi dem na. Bi mu ñëwee indiwaale na sërica. Sërica bi mooy màggal yi. Ñu ngi na xasar fi mu ne nii. Te bal tàkkut. Xet damul. Loolee nag mooy bu ñu xoolee sëriñ bi ci deminam, ay jihaad rek la doon doxal. Jihaad nag dafa am ñaari mbir. Ñaari jihaad dafa am. Ndax sallallahu alayhi wa sallam laata muy pare, bi mu paree ñoom, daa waxoon ne quddimtum min jihaadil aqsar ila jihaadil akbar. Da leen xamaloon ne kat génn nañ ci jihaad ju mag ji, ñu ngi jëm ci jihaad ju ndaw ji. Asafra, jihaad ju ndaw ji, ñoo ngi jëm ci jihaad yu mag yi. Ñu ne ko sang bi, lan mooy jihaad ju ndaw? Jihaad ju mag bokk, ndax gannaaw jël ay xeej, ay fetal, ay jaasi mooy jihaad ju ndaw, kon jihaad ju mag ji mooy jan? Mu ne leen ay jihaadu bi nafs, xeex sa bakkan. Kon sëriñ bi lépp lu ñu doon defee xeex bakkanam bi la. Yooyu nag bi mu amee, bi mu ñibbisee, ca la màggal yi yëpp tasaaroo ci àdduna bi. Wax dëgg Yàlla ca la ñeeweeku. Ndax itam ni ko Njoogu waxee rek léegi, jëfi mag ñi, bu sa borom dogaloon tubaab bi am ndam ca ñoom, tey gàmmu du am, màggal du am, leneen du am. Waaye seen jom ja, seen yitte ja moo tax ba yëpp nekk. Ndax bu ñu delloo ci histoire tuuti, nee naa la dama doon gaaw sax, waaye yii yëpp sëriñ bi gannaaw bu mu sancee Touba ba noppi, ca la doon def lintikaafam ja ca jàkkay Daaru Xuddoos ja. Lintikaaf jooju ba mu ko defee ca koor ga la gis ne kat la gis sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yow de 3 weer a des sa digg ak xut bu jamono, sa xut bu jamono, te nga bàyyi ma yeggali la ko. Mu ne ko deet, loolu de baax na, rafet na, waaye dama bëggoon a bokk ci fekk dafa ne loo bëgg, mu ne ko dama bëgg a bokk ci ñi nga àndal nii.
Ne ko ñi ma àndal nag bokk ci moom yombul. Mu ne ko ci laa bëgg a bokk. Mu ne ko kon bàyyil ma yéegee la nga dem ci sax nekk sa xutbu jamono 3 weer yooyu. Mu ne ko baax na, loolu rafet noonu, waaye li ma gën a mooy bokk ci sa ñoñ yi. Mu ne ko nag bokk ci ñoom faat na, ndax lii tax nga bokk ci, faw nga tuur deret. Mu ne ko daal bokk ci laa bëgg. Mu ne ko nag bokk ci moom lay tax ñu nga bokk ca, faw ñu teg loolu xem noonu. Te loolu fu ñu ko teg doo ko yeggali. Mu ne ko man de xaw ma lu ñu may teg lan la, waaye liñ may teg ba mën a bokk ci, ba ma mën a bokk ci ñii, bu ko bakkan bi atte ne sama jom dékku na ko. Mu ne ko kon génnal dëkk bi, gase nañ la ak say noonu jamono. Kon koor la woon. Bi ñu waree ca la génn dem Mbàkke Bari, ndax dañuy wax ne Muharram la woon, astafurlah, Shawal la woon, Zul Qa'dati, Zul Hijja, Muharram, Safar, ñu jàpp ko. Kon weer yooyu la am Mbàkke Bari. Biñ koyee muy Shawal, ca la dem Mbàkke Bari, am fa Shawal, Zul Qa'dati, Zul Hijja, Muharram, Safar, ñooñu jàpp ko. Kon loolu la ñu gis ne bi ñu ko jàppee nag muy dem, ca la wax ne ko mu ne ma dem te ñëw ñu añ, ngeen añ. Moonte am na sax mag ñu bëggoon a ànd ak moom, waaye dina leen toog leen rek.
Macha Allah.
Kon daal ci gàttal, gis nañ ne màggal yi nag ñaa ngi ne xasar. Gis nañ ne aussi l'islam ji yeeweeku na.
Waaw.
Lu ñu neex jaamoo. Et fu ñu neex jaamoo.
Est-ce que am na solo, am na solo. Junj nga ko ci sa waxtaan, xam naa Njoogu dina ko yeggali, nga joxal ma ko micro bi. Dégg nga li sëñ Babacar wax ci ku tedd ki di sëñ Touba Xaadim Rasool, waaye sa teewaay fii day am solo aussi ñu rappeler ne bés bi ñu tuddee Almaami Maba Jaxu Ba, suñ ko waxee rek ñenn ñi dinañ ne Almaami Maba Jaxu Ba ak Serigne Touba xanaa dañoo jamonoonteel. Léegi nag yow ñi bëggoon la laaj ñoom ñaar lan moo leen boole ba tey lii ñëw gën koo rafetal.
May waxaat alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Tey place bi ñuy toog sax dafa nekk place bu am solo ci taarix. Fii toutes les grandes réunions fii lañ ko doon defee, fii place bi.
Macha Allah.
Ñu tuddee tey place Mamour Ndari. Tey association des mourides du département dañu doon buum ca boy boy ba.
Macha Allah.
Julli rakka imam seen borom Tuubaa defoon ca Ndar, di doomu Maam Mor Sali Mbàkke, mu doon koo xam ne moom ma Tafsir Maba Jaxu ñoo jamono woon. Maam Balaye sa Mbàkke, Maam Mor Sali, Serigne Touba. Dafa am jamono ci Sénégal tubaab yi dañoo sonaloon sëriñ si ak ceddo ji. Lënkaloo di sonal nit ñi. Julli ku julli ñu indi la ay jafe-jafe. Tafsir Maba nag c'est un grand fédérateur. Mi xamee li sotti, il a fait appel, mu oote bu rëy ba. Moo tax Nioro mooy dëkk daje ba.
Dëkk daje ba.
Mu oote fu ne, mu dem seeti képp ku sëriñ rek ci seen ci Saalum, Jolof, Fuuta, Casamance, bundu bi fépp la dem, ba ci Gambie bi, ku ne mu oole wax ak ñoom. Ñëpp uyu su ko répondre favorablement. Maam Mor Sali ci la bokk, parce que Maam Balaye sa Mbàkke la njëkk a seeti. Boobu màggan na, mag na trop, daanaka 100 at jege na. Mu jox ko Sëriñ Bousso Be ak Mor Sali ak ñeneen fii. Xëy na peut-être temps boo ko noonu, waaye kon dañu leen limal sëriñ yi jógee bool yëpp ak Kajoor. Ñu fekk soo ñëw Tafsir Maba jox fii. Ah, ñoom ñu ngi fi ñëw mai 1862. Lañ ñëw. Maam Maba dalal leen Poroxaan gii. Moo tax Maam Jaara tëdd fii.
Macha Allah.
Te yaakaar naa ne mag ñi dañoo amoon pas-pas. Lislaam moo leen ñoroon. Amoon kóllëre, amoon fit, am gëm-gëm. Muy gëm seen diine. Dara jaraloon na lu ne. Te ni ma koy wax rek, tey jamono neex na, Lamp yaa ngi tàkk fu ne, ventilateur yaa ngi ci jumaa yi, clim yaa ngi ci jumaa yi, moquette noo yaa ngi ci jumaa yi. Waaye démb bi nga xam ne jumaa yi ak jàkka ay ñax la woon, loolu moo taxoon tey buur Saalum ku mën daa moom boo taaloon jumaa ji te nanja gi ci sëriñ nanja gi, lakk fa jumaa ji ci kaw, rey fa 50 kànk. Loolu moo ko indi woon. Mais mag ñi ñoo liggéey liggéey bi yëpp. Maam Anta Sali nag ak Tafsir Maba Jaxu dina leen boole. Tafsir Maba yaayam dëkk Jolof, bokk ci buur ba Jolof, ndaxte mbaa kompas moo jur ko ma njàpp Njaay, mu jur Jaxu Jee, mu jur Tafsir Maba Jaxu. Donc kooku ci biir Jolof la bokk, ci néeg baayam ba mu ko joxaane Fuuta. Ah, bi jafe seen lislaam amee jafe-jafe fii ci Saalum, ci Sénégal sax, ci la seeti maam ba gaa yi ñëw fekk si ko fii, ñëw ci ànd ak moom. Ñëpp nee naa la place bi ñëpp daje nañu, parce que fii la ñu daan dajee waxtaan bi ñuy desee, fi lañ ko doon def, fi la ñu waxtaan, fi la ñu waxtaan nee. Ñu ànd liggéey liggéey bu rëy ci lislaam. Ndax li ma koy wax rek, keroog xare Pathé Badiane, ñëpp xam nañ ne xare boobu keroog julliti Sénégal la ñoo dajaloon ak tubaab bi ci Sénégal. Bés boobu rek la am ci Sénégal, julli Sénégal yëpp dajee, takku nekk benn say, faire face aux Français pour dindi l'islam taxaw ci réew mi. Keroog loolu l'islam am ndam ba tey jii. Je pense que loolu lu ñuy war a fàtte, keroog la maam Thierno Ibrahima Mbacke mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa yónnoon Ndar, bés boo la gën a àdduna ci Poroxaan. Moo tax tey boo demee Daaru Musi bu ñuy màggal seen bali fa di tàkk. Donc loolu dafa am place ci taar ci histoire Sénégal. Donc muy ñoo xam ne liggéey nañ lislaam loo xam ne kenn mënu la ko wax, jéggi na dayoo. Ah, tey su fekkee ne da ngeen dem ba am xalaat ba sëñ Bass wax leen na leen tuddee leen ko Tafsir Maba Jaxu, dafa yaakaar naa ne yéen da ngeen delloot bu mu ci booy booy ba. Mag ñi dañu àndoon ci dëgg, ànd ci ngor, ànd ci coloré. Te yaakaar naa njaboot Tafsir Maba Jaxu yëpp, à commencer par le xalif, képp kuy njaboot Tafsir Maba Jaxu ñu ngi lay ñaax fi ne nii pour préparer bés boobu.
Macha Allah.
Yaakaar naa la 5 boobu incha Allah.
Dinañ ñëwaat ci naka lañ koy waajalee.
Waaw, incha Allah, waaw.
Waaye ba léegi wax nga, leeral nga ne ñe sëñ Touba jamonontewul ak Tafsir Maba Jaxu Ba, waaye Tafsir Maba Jaxu buy bokk ak jamono Momar Anta Saly lay bokk ak jamono.
Parce que sëñ Touba taawu Sermati la, taawu Maba Jaxu la bokk la jamono. Muy Sermati, ñoom ñaar bokk nañu dànk daara ca Poroxaan. Sermati, Maba Jaxu jox na si Maam Sali jàngal Sermati ci Poroxaan. Moo wala rek ñoom ñaar seen ànd dafa yàgg, du tey, démb la. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo. Ba tey ñu ngi koy wax sànq ci sa biir wax. Serigne Touba li mu julli fële ca Ndar. Bu ñu demee tey ba bés bu toll noonu, màggee noonu, ba taarix sax wax na ci diine lislaam ne sallallahu alayhi wa sallam ne woon na jihaad ju mag bi, bu ndaw bi jeex na, jihaad bu mag bi moo ci des. Te sëñ Touba jihaad boobu noonu def na ko. Maba Jaxu jihaad boobu tamit def na ko. Ñaari góor yooyu tey bu fekkoon ne dafa am loo ñu ciy bëgg a génneel ci seen diggante, lan la war a mun a doon?
Waaw, dama doon xool, lu ma ciy wax rek mooy ñoom ñaar ñooñu xañ na peut-être bokkuñ jamono, waaye ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk yoon buñ jëm, muy yoonu Yàlla, yoonu lislaam bi. Ci lañ bokk, parce que ku ne lan ut tey mooy lislaam taxaw, te yaakaar naa loolu Yàlla may na leen ko. Tey fu ne jàkk yaa ngi fay laay la, yaa ngi fi si gannaaw yi dëgg ñu ngi wax laay la fu ne. Tey boo xoolee Sénégal, car macha Allah, dañuy wax 95 di 97% musulman la fi ne nii. 97% musulman, te mag ñooñu moo tax ma loolu am. Ndax seen pas-pas ak seen dëggu ak seen fit, parce que ku yor ay kano yow yoroo mooy ay maqu doom nga jàmmarloo ak ñoom, duma leen ba l'islam nga implanté jàkk yi fu ne ci at ci Sénégal. Loolu yaakaar naa loolu pas-pas ak ngëm-ngëm ak fit moo koy maye. Parce que bëri nañu dawoon. Parce que am na ay Sénégalais yu doon ànd ak tubaab yi di xaw mbar seen morom sénégalais. Waaye ñooñu bokk ñu woon ca. Parce que li Yàlla lañ gëm te ñi xam nga Yàlla am na ñu rusoon. Ñii dañoo féete woon ñaan bi. Parce que kay keroog tubaab bi 8000 hommes la déparé jëm si Nioro pour tas ko. Ñëpp a ngi fi woon. Maam Mor Sall ngi fi woon ak ay kii Serigne Bousso ba ngi fi woon. Alaaji Abdoulaye Niass ngi fi woon. Góor Goumba Gueye ngi fi woon. Ah. La famille Touré de Médina Sabax. Ah. Mama Gawla Ñaa ngi fi woon. Omar Sène ngi fi woon. Madibi Korko Ndiaye bu Kër Maba Jox mu ngi fi woon. Ah, donc Madar Kara Dramé, car macha Allah, bëri woon na lim bi boo ko doon lim du jeex. Ñoom Jeete Jeng, Mali Aram Jeng, bëri na, bëri na, parce que Maba 1000 familles, 1000 famille religieuse la Maba oo.
Macha Allah.
Pour lan rek?
Baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasuulullaah moo leen taxoon jóg, lislaam bi taxaw kese moo leen taxoon jóg. Yaakaar naa tey ku la yeewoon tey gis ni jàkka yi mel ci àdduna bi, ci Sénégal gii, ñoo xam ne ñoom lañ leen bëggoon am nañ ko. Donc fañ tëdd dañ tàlli. Ñaan la Yàlla xaral àjjana. Yaakaar naa ñaari famille yooyu, ñaari famille yu ànd démb la. Tey su ngeen demee ba xalaat tuddee ko Tafsir Maba Jaxu, dama ne Tafsir Maba loolu dama ne da ngeen doon buum ci booy booba. Te Tafsir Maba Jaxu dafa liggéey lu rëy ci lislaam gi. Dafa joxe bakkanam. Di dem xam ne da ngay dee. Nga nangu ko def sa testament. Ñu ko ñemee bëriwuñ de. Ah, donc kooku mel góor Yàlla googu. Tey nga te keneen góor Yàlla goo xam ne jàmbaaru Tuubaa mu Sëñ Tuubaa. Yaa xam ne lu mënoon ko fekk. Mu am fit taxaw raw leen. Fu nga ko fekk, fu nga ko oo mu wuyu si leen. Teg ak ngëm-ngëmam di julli seen gouvernance ba. Kooku tam ko keneen la moom tamit. Ci diine ji keneen la, ku mag la ci diine ji. Waaw.
Jërëjëf Ndiogou, xam nañ dinañ ñëwaat si kanam nga joxal ma micro bi sëñ Babacar Mbow. Moom it yaakaar naa dina am lu mu war a sànd ci li nga wax sànq ngir màndargaal li nga xam ne moom moo dajale ñaari góor Yàlla yooyu.
Waaw, dëgg la, jërëjëf Mamadou Amine. Ngeen ko waxee woon nag ne am nañ mbégte ci ëtt bi tey. Ndax it dama koy wax ne tey ñun Saalum, meññee fi Serigne Touba buñ ci amee dara, mën nañoo wax ne jëmm ji la. Maam Maba la.
Maba Jaxu.
Ndax bu fi indiw doon Maam Mor Anta Sali, Soxna Jaara du fi des. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne ay Bawol Bawol lañ. Kon loolee wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama it Maba. Ndax buñ ciy bànneexu tey, moo ko yóbbee. Kon dañ ciy sant Yàlla. Kon ni ko sëñ Ndiogou waxee rek, Ndiogou Malick, bu ñu demee tey ba kuréel gi nga xam ne moo ko fi ëmb tey taxawal ko fi, tuddee ko Maam Maba, wàcc nañu. Defuñ lu yées, lu rëy lañ def. Ndax it nangu la xew. Ndax àdduna tey nangu dogal dafa am jom, dafa war. Ndax li Yàlla dogal mooy Serigne Touba ñëwam ci Saalum, Maam Maba la. Loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Kon it moo tax nag ñun itam ñu am ci mbégte tuddee ko ko. Gannaaw buñ ci yëgoog sunuy kilifa ba noppi. Loolu nag lépp association bi Safinatul Amaan lépp la. Waaye danoo am nag sunu njiit di Cheikh Bachir Mbaye. Muy koo xam ne wax dëgg Yàlla, daa jox boppam lépp, maanaam léppi Safinatul Amaan. Waaye itam mu ànd koog ñoo nag ay jàmbaar. Ku mel ni Modou Moustapha Mbow mi nga xam ne mooy yor kuréelu ñaar rakka yi. Toftal ca Abdoulaye Diop, ñoom Ibrahima Diop, Mamadou Ndiaye, Mohamed Ndiaye mi. Ku am yitte la ndax li xew moom la.
Effectivement.
Li xew moom la. Alsaan Kan ak ñëpp rek bu ñu tuddee ñooñu day yóbbaale ñëpp. Sëñ Saba Seck, ñoom Aliou Sarr, ñëpp a ngi fi. Kon ñooñu ñoo tëgg ngànk mbir mi. Ñoo ciy waxtaan, xeltu, ñooy xeltukat yi. Ngir aussi mbir mi tegu fa mu war a tegu rek. Waaye loolu lépp nag ci kilifteefu Sëriñ Bassirou Porokhane ni ko Ndiogou waxee la. Ndax duñ def lu mu yëgul.
Effectivement.
Ci loolu nag, ni ko Ndiogou waxee, seeni yitte lenn rek la woon. Lislaam taxaw.
Waaw.
Comme nag dañuy wax ne mbir yi continuité la. Bi Maam Maba jege it wéyee itam, ñeneen taxaw rek, ñeneen taxaw. Ba bi sëriñ bi ñëwee itam jëf ci lim ci jëf. Ndax léegi rek mu ngi wax ne tubaab bi dafa xereñoon. Lim àndaloon dafa bëri. Moo tax sa Maam Moussa Ka naan kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuubaa di wéy ci naasi. Kon xëbal nañ ko ci lu nekk. Demut. Waaye fekk boobu dafa am objectif. Projet bu nekk day am objectif. Objectif bi nag jëmu bi nga xam ne moo sabab sëriñ bi. Julli gi am fa. Exil bi dem. Yooyu yëpp nee na dafa amoon contrat bu mu signé ak sama borom. Maam Moussa Ka mu ngi koy nettali. Ci am mbindam la ko jëlee. Nee na sababu xaybati ya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha. Sabab bi sama jógee fii dem ci tukki mi, Yàlla sama borom laa ko séqat.
Est-ce que.
Anna laaha, naka Yàlla moomee, araada daf ci namm an anaa la mu fay ma ca minu jaax ak pay. Waaye kon fay googu la, waaye nag la doon yëlle ja objectif ba mooy moom nee na ci tukki bi wa an akoona saafihan li xaw mi, may nekk ëllëg koo xam ne may rëmmu nit ñi, waaye wa an akoona xaadiman fi daw mi. Sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Kon yitt yooyu la amoon ba moo tax du daw, du daay, du dëpp. Moo tax tubaab bi def pexe yu ne def na ko, waaye bi mu gisee ne kii kat pexe yi yëpp antuwul, mënul nekk ci jéeri ji, kon géej gay def. Ndax loolu dañoo jàngat ne jëmm ji kenn du ko faat lu dul mu faat waxtu. Te géeju sama borom gii kenn su jégul nag. Te bu faatee waxtu ñu mën a ko dara. Kon moo tax xeltukat yi tubaab ba gis ne kon faat ko faatal ko waxtu mënul nekk lu dul mu dem ci géej gi nag. Ndax géej moom kenn dafa julli. Kon moo tax ma màggal nee nañ xasar, moo tax màggalu géej gi taxawaat. Kon li màggal ñaari rakk yi moo màggal rakk yi géej ga.
Géej ga.
Màggal yeneen màggal. Ci noonu nag géej ga ba mu fa jullee la mu fa def ba noppi ñëwaat ci bato bi wéy. Nee nañ sax ci ntalikaay di nee nañ tubaab bi nee na ko yaa gore, ndax bu la neexoon dem wàcc ci ndox mi julli. Ndax tubaab bi da ko ne na la wér na nag sunu géej gi moom sa ñaari dërëm demu ci. Sunu gaal gi sa ñaari dërëm demu ci.
Gaal gi.
Boo ci jullee tooñ nga ni. Te yow nee nga doo tooñ sa morom, doo tooñ sa morom. Te boo ci jullee tooñ nga. Te kat waxtu Yàlla wi ñëw na, boo jullee tooñ sa borom. Teral noo def.
Macha Allah.
Waaye ba waxtu jotee ca la jóg def nam def. Am na ñuy wax sax ne ba mu jëlee der ba sànne ko ci géej gi, der ba da doon daw ba bay daw. Waaye li ñu nettali ci liñ jàpp ne loolu loo wér, bato ba daw, gerte der ba dawul. Bato bi daa taxaw, der bi taxaw, mu julli ba noppi.
Macha Allah.
Ndax it boo gisee ñu ne looloo gën a wér mooy sariya ngay julli di dox gisee fu ko. Te itam maqaamam sëriñ bi yegg na si bato bi taxaw, der ba taxaw.
Macha Allah.
Yooyu daal lañ ci bëggoon na dolli.
Macha Allah.
Sëñ Kamal, kon ba ci kanam.
Noonu la, rafet na, neex na, te am na luñ déggee bu baax ci kàddu yi, bëgg bi nga xam ne ñaari góor yooyu bëggoon nañ ko suñu borom, ba sunu diine ji li koy taxawal jaraloon leen sax tey la seen bakkan ngir rek ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah jib ci kaw. Waaye it doo dund sa diine te amuloo fit, ndax bu la tubaab woowee nga ñee ñëpp toog leen te ñu bëggoon la gunge ñu toog, yow kese nga dem, yaakaar naa ne foofu fit du ko romb. Ki nar a taxaw fetal jihaad tamit joxe bakkanam, yaakaar naa ne fit du ko romb. Donc bu ñu doon jël li nga xam ne xëy na nekk na si ñoom ñaar ñëpp, mën nañ ne bëgg ak seen borom bi ñu bëgg seen borom ngir taxawal diine l'islam, waaye tamit fit bi nga xam ne ku ko amul mënuloo taxawal dara ci mbiru àdduna. Ba tey dinañ ñëw ci Njóogu, bés bi ñu ngi koy waajal, rafet na ba pare. Lan moo war a nekk yéen seen taxawaay pour gën a jëmmal darajay bés bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine. Balaa may tontu, damay bëgg a tam aussi wax ne li boole waa kër Sëñ Tuubaa ak waa kër Tasma ba joxe suñ mbokk ndi ak mbokk ci deret aussi. Ndaxte maam Thierno, maam Mor Diarra Mbacke mag la Sëñ Tuubaa, denc na doomi Maam Ndari rakk ma ba joxo.
Macha Allah.
Ba noonu xalif Daaru Salaam nekkoon na ay doomam sëtam nekkoon na xalif Daaru Salaam. Yaasin Kan mi nga xam ne mu jur suma maam, mbokk li Sëñ Tuubaa parce que Anta Sali Kan la, Amadou Binta Kan ak Soxna Gi Kan. Soxna Gi Kan mu jur ma Soxna Kan mu jur Sëñ Maska ak Samba Tukulóor Ka mi nga xam ne jàng na Sëñ Tuubaa ci li ñu wax. Anta Sali Kan mu jur ma Anta Sali mu jur Sëñ Tuubaa.
Mbur bi da ko mujj Yaasin nga suma maam ki suma yaay suma papay papa. Donc moom ñun dañoo yàgg. Sax si ma joxaat jëlaat taawam yóbbu na Poroxaan mu jàng ci Maam Mor Anta Sali. Donc loolu ba tey jii tey ñu ngi ñaanal suñu doomi bàjjan Abdoulaye Mbacke bi gaañu fan yi ne woon xel Daaru Salaam. Ci surtout Maam Mor Jaara la. Te surtout Tafsir Maba Jaxu la. Parce que Awa Cheikh ba mooy yaayam, Mali Yaasin meññ ko, Mali Yaasin kii Roq Joojo jur Awa Cheikh ba, Awa Cheikh ba Mali Yaasin jur Roq Joojo, Maba Jaxu jur Roq Joojo jur Mali Yaasin. Donc kooku tam ba tey mu nekk xalif Maam Mor Jaara di surtout Tafsir Maba Jaxu. Loolu am na sëñ am Mbàkke tam meloon noonu encore. Donc moo ne ñoom ñooñu deret da leen boole, diina boole leen.
Macha Allah.
Waaw, ñaari rakk yi nag naa ci ñëw. Ndaxte tey xalif bi di El Hadj Babacar Ndiogou Ba ak porte parole bi, tey képp koo xam ne sa Tafsir Maba Jaxu yaa xam fu mu nekk Sénégal, ñu ngi leen di ñaax, ñu ngi koy préparé. Du Gambie, du Siin, du diaspora bi. Ñëpp informé na leen. Et puis dañoo kontaan lool ci bés bi. Def ko lu rëy. Li ngeen def sax yéen xamu leen sax dimension bi mu toll ci famille bi. Ñu ngi waajal ay réunion, commencé na, ngeen ko préparé. Parce que tey dëkk mi nga xam ne mooy Nioro, xanaa mu ngi wax Nioro Maam Ndari doon dëkk bi dañu di ñëw raw. Tey suñ demee ba jamono di dox, mag ñi àndoon démb ba ñuy màggal ñaari rakk yi nga xam ne maam borom Touba mi nga xam ne mooy doo sëñ Maam Mor Seye mooy waajuram, àndoon Tafsir Maba Jaxu di liggéey liggéey bu rëy ci diine ji, ànd ak moom ci ak sëñ Bousso bi di jaayam. Yaakaar naa ne bu ngeen jëlee bés bi tuddee ko Tafsir Maba Jaxu, waxuma la sax, mais képp koo xam ne sax moom àndoon Tafsir Maba Jaxu rek, bés sa bés la war a nekk. Waxuma la après bés bi mbayeen moomu ko se.
Effectivement.
Ñëpp ko moom. Du mbay na ñoo ko moom. Te yaakaar naa ne képp koo xam ne sama àndoon ak Tafsir Maba Jaxu le 5 ñaari rakk yooyu, woo nga ñu fekkee si ko, parce que mag ñi noonu la ñu doon demee. Lépp lu ñu doon def dañ ko mbooloo, dañoo ànd booloo def ko. Donc suñ ko tuddee Tafsir Maba Jaxu rek, moo jiite woon jaar ji rek, waaye du moom kenn moo yor affaire bi, parce que moom kenn mënul dara, ñëpp jàppoon. Donc képp koo xam ne sama maam jàppoon na ci, ma ngi la ñëw lay oo vraiment nga ñëwaat ñaari rakk fekkale si ñu, parce que bés bi ñu ñoo ko bokk. Du bés bi Maba Jaxu rek, mais bés ñëpp la. Képp kuy ashhadu an laa ilaaha sa bés la, waaw.
Baax na, loolu am na solo. Dañuy jox sëñ Moustapha, sëñ Babacar, moom it xam naa ne lii yàgg nañ ko organiser. Bu ñuy mën a waxtaan ak yéen, kañ lañ commencé organiser jullit ñaari ràkk fii ci Nioro te Safinatu Amaan di ko jiite?
Julli gi, Mouhamadul Amin, am na ay at jamono ji ñu toll. Ndax fi mu fesee ba fes. Ndax mbir moo gis mu ne am na ndorteel loo xam ne du siiw. Waaye am na fu muy fesee. Ndax ku tedd ki wax na ko ci bu ñu demee ci moom, mu ngi koy wax ci tukkim gi. Waaye ci li ko tubaab bi jël. Ndax am na fu muy wax mu ne liggéeyam bii mu ngi ko feeñal 1313, ni ñu teg seen bët. Di 1895. Waaye jekkoon na 1301 ci gàddaay gi.
Est-ce que.
Daf ne wa azharal xidmata ama jaysasin, waaye wa qalbuhu admaraha min asasin. Feeñal naa sama liggéey bii ama jaysasin di 1313, tolloog 1895, waaye wa qalbuhu ci sama xol bi de admaraha façon naa ko ama asasin 1301. Kon 95 boo ci génnee 13, mu des 82. Kon 1882 la jekkoon ngir liggéey liggéeyam bi. Loolu itam moo ñu daal ñun ñii jekkoon nañ vers les années 90. Ndax bu ñu fàttalee ko kër Baay Amari Caam doon fa lañ ko doon defee. Ne ca ba mujj mu génn dem ci mbedd mi, dem ca kër ga. Dem ci kër gi, génn ñëw ci mbedd mi, ndax daaw ñu ngi ko woon ci terrain basket bi. Waaye bu ñu xoolee daal, mën nañoo wax ne édition yi lu mu néew néew 25e édition mën na cee ne.
Mën na cee nekk.
Waaye jëkkoon nañu bu yàgg na. Kon loolu dafa mel ni doxin wi roy na ci, roy nañ ci sëriñ bi.
Sëñ bi.
Waaj nañ ko lu yàgg a yàgg. Waaye bi fi mu fesee ak léegi, Toll na ci 25e édition.
25e édition. Macha Allah, 25e édition, ñu xalaat ko tuddee ko Tafsir Maba Diakhou. Lu ko waral?
Li ko waral mooy maam Maba Diakhou, li mu def ci, wax naa la ko léegi, ci diina ji ak itam bëgg-bëgg bi mu am, mu méngoog bu sëriñ bi. Ñu gis ne ñoo bokk doxin. Kon kii am na ci mbir mi cëram. Kon nañ ko delloo cëram ni ko Njoogu waxee. Lii rek la ngir delloo ko cëram, delloo ko gëddëm. Moo sabab mbir mi. Dekkalit mbokk gi.
Waaw.
Ndax ñun ñëpp ay bokk lañu. Sama sang ba Cheikh Bass day wax ne xamal bokk ay xaaj la yuñ xaajale. Joxal ñëpp ab cër bu wér maasale. Loolu war kon ñu jox cër bi. Mu ne yi lay bokk ngeen bokk dàmm ak sadit, Njoogu wax na ko léegi, moo leen boole ñoom balaa yi di ñëw. Waaye li lay bokk ngeen bokk def xarit, xol def xarit, mu boole ma ak moom moomu. Yi lay bokk ngeen bokk diina ak sëriñ, kon mook boobaa bokk lépp. Waaye yi lay bokk ngeen bokk métier njëriñ di jàngale alxuraan, noo bokk lépp. Kon moo sabab daal ñu ne nañ ko jox Maba tey.
Macha Allah. Te jox bi rafet na, wax dëgg Yàlla. Joxal ma Njóogu. Xam naa dañ lay laaj rek, bu fekkoon am na message boo xam ne yaa ngi koy jagleel askanu Nioro ak taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk ci woote bii ñu jëm. Lan lay doon?
Waaw, sëñ Lamine, xel day fattu. Xam nga tey ku mel ni Maba Awa Ndiaye, seen jëkkër Maba Awa, di jël ba ci tas Maba Jaxu, parce que ada Awa Ngatu ak Aram Ngatu ak Mamadou ñoo bokk ndey ak baay, bokk tas Maba Jaxu benn papa, benn waajur wu leen jógoo am parti seen papa. Te Awa Ngatu jur Maba Awa Ndiaye, seen jëkkër Maba Awa yi doon sëñ Tuuba seexaloon ko. Tey kooku suñuy waxtaan ci lu mel nii, daf cee war a feeñ bu baax. Di itam sant waa kër suñu bay Ali Guèye, ndaxte ñëpp xam ne surtout Goumba Gueye la. Te Goumba Gueye yaayam ak yaay Maba Jaxu ñoo bokk ndey ak baay. Mu ko liggéey ci yoon ni murit, ku liggéey doon jàpp ci mbiri Tafsir Maba Jaxu, Yàlla mu génn àdduna, Yàlla ko xare ko àjjana. Ba tey loolu doomam yaa ngi koy continuer, di sëñ Bass ak Laye Gueye ak njabooti Goumba Gueye yi nekk Gambie ak Sénégal yëpp, ñu ngi ci jàpp. Donc li ñuy lancé message rek ci moom, li ko xalif bi waxee rek, ñun ne li may wax rek mooy nee na moom affaire mbir mi, xam nga affaire bi du question dafa métti. Maba di dimension dafa dépassé famille kese, dynastie la. Léegi ku sant Ndiaye, ku sant Fall, alors ko Tafsir Maba Jaxu mën nga sant ba sax, ki sant Fall sax gën la jege Tafsir Maba Jaxu. Man dafa yaatu. Maba comme Sénégal yëpp la. Bu sa bàyyi cosaanoo Fuuta, nga gane àdduna Rip, jàngee Kayoor, sa yaay cosaanoo Jolof, mbokkum Sénégal yëpp nga, ñëpp la bokkal. Waxuma nag képp ku mu gisoon nga xam ne nga nit diine nga rek, Maba jàpp na la. Moo tax ñuy oo képp koo xam yaa ngi ko ashhadu an laa ilaaha illallaah, da nga xam ne bés bii, xale bi nee na bés bii du bésu Tafsir Maba Jaxu rek, ñëpp lay oo. Képp ku dégg annonce bii le 5 incha Allah, bu ne nga teew, ndax kii def ñaari rakk yi ak ki ñu tuddee bés bii dafa am lu ñu liggéey ci lislaam lu rëy loo xam ne maanaam war nañ leen jox delloo njukkal. Loolu la ñoo ñaan te waaye ñu ngi koy waajal incha Allah, yàlla na ci yegg jàmm, fekkee ko yaa réussir lool. Jéem leen ñaanal nag waa Xeweul gi TV, vraiment lii ngeen def ni moom dafa am solo. Waxuma ñu toog fii ci place bi nga xam ne tey naa la gan yëpp ñëw nañ fi, du Lat Joor, du Alburi Njaay, du Fodé Kaba Dumbuya, du Mama Gawla Ñang, mag yi Sénégal yëpp fii lañ leen fi réunion yi fi lañ ko defee. Parce que ba samedi lay, alxames lay ñëw Nioro, ñëw julli si ajjuma, samedi mu delluwaat kër Maba Jaxu ci dëkkam ba, bàyyi fi rakkam ji tëdd ci jumaa ji Maam Maamu Ndari. Donc tey bu ñëwee ci place bii yaa xam ne fii la réunion yi doon amee, waa Xeweul TV fekk ñu fi ñuy wax màggal ñaari rakk Sëñ Tuubaa, ñu dee ko tas Maba Jaxu. C'est pas hasard. Xam nga man waxuma la ngeen ñëw fii. Yéen a ko saa ba loolu du hasard, Yàlla du hasard, du am mukk. Xam nga loolu ba sëñ Bass xalaat leen loolu, waxaat leen ngeen jàpp ci sëñ Bass moom, Yàlla koy fay rek. Ñun xam nañ waa kër Maba Jaxu fi sëñ Bass toll ci ñun. Surtout ma wax ne man suma waay la, suma mbokk la. Ndaxte mook suma maam mati ñoo bokk Alburi. Waaw, mu jàpp famille bi lool, di ko baax, di buntu Poroxaan. Sëñ Muntaxa mi ngay gis nii, ki jur waajuram bu jigéen ko jur ci ñëwoon taf ci tas Maba Jaxu jiwaat ji fi la bokk. C'est pas de hasard. Ci ñaar yoon, ci deret ak ci meen. Ki jur yaayam ñëwoon na fii. Ma fa ma xuja ma faal ma xuja fa ma xuja kii jaxate Mi jur weñ meññ yaayam. Fii ñëwoon na ci jaar ji fekk si na ko. Donc c'est pas du hasard Mamadou si jur sëñ Bassirou mu mag ma mu meññ ko. Donc c'est pas du hasard kooku lim nekk tey xalif général, dama ne c'est pas du hasard. Te moo tax dafa am loo xam ne Yàlla du ju mukk. Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin, allah amiin. Comme niñ ci àndee rek, yéen ñi ñuy seetaan ci biir Xéwal gi TV, di ci profito di nuyuwaale sunu wasila sëñ Bassirou Mbacke Porokhane, di ñaanalaale xalif général des Mourides sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi, naal yi mu am ci yoon bi yëpp Yàlla dimbale ko ba mu sotte si kàttanu suñu borom. Waaye ci li nga wax noonu rek, ànd bu yàgg bi te rafet, yaakaar naa ne suñu ginnaaw ñu ngi am institut islamique bu Nioro, Tafsir Maba Diakhou Ba, sëñ Muntaxa moo ñëwoon teg xeer bi moom ci boppam, yónneewul yóbbantewul, te yaakaar naa yooyu yëpp ay yëg-yëg la yoo xam ne dañ ko dund ak famille Tafsir Maba Diakhou Ba. Donc pour fàttali rek ne programme ñaari rakka yi du rek le 5 septembre, mu ngi commencé fii si Nioro le 3 septembre di samedi ba ci bi 16h30 jotee, dinañ def li ñu tuddee ngontal El Hadj Aliou Touré ci jàkkaay Soxna Ramata. Waaye dinañ ci def sa dimanche ba 4 septembre aussi, dina am li ñu tuddee benn marche boo xam ne dañ koy def ngir gën a màggal dayoog sëñ Touba ci biir Nioro commune. Waaye ci guddi ga dina am guddi goo xam ne dañ ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall ca kër Serigne Touba ga. Ci bërset ba di altine le 5 septembre 2022, dinañ am ci 9 waxtu ba 1 waxtu li ñu tuddee njàngum téere ju sell bi ak ay xasida ci kër sëñ Touba bi ak ci jàkkaay Soxna Ramata. Waaye tamit ci bu ngoon ci jotee dina am pause dîner, dinañ añ. Bu boobaa tisbaar ba bu jotee dinañ ko màggal. Ci 15 heures ba 16 heures et demi dinañ def conférence. Ci 17 heures ba dinañ dalal gan yi, waxtaan, julli julli gi, yeeweeku. Donc loolu moo nekkoon programme bi. Di leen di gërëm, di leen di sant, di leen di wax ba ca bés ba, incha Allah.